Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne xeer bu dee sàkket da cay daru. Yëgle kaay gi ne moom la ndaw yi gën di woote ni ki démb lu rey mbum dee ca. Yëgle kaay gi ne ma ni ki démb kay ci ñaareelu fan bi lu mu gàtt gàtt laa la wax, ñeenti nit faatooti nan. Way fu nu jëmati ci réew mi lee? Askanu sunu gaal, wax leen ku mën a dox te xam li indi jàmm nañu ci dimbali te wax ko. Yëgle kaay gi ne ma réew mi kay ngay wëy di jomba jonge. Les Échos di ma may ma ñëw, may ma ñëw, ma ne armée def na ab apparition, génn nañ de waa armée. Affrontement yi gën di méttee Qatar. Yëgle kaay gi ne ma yàq ga salfaañe gi ci réew mi ni tulleeg màlle. Yëgle kaay gi ne ma lu mu gàtt gàtt ñaari nit faatu nañ ca Ndakaaru Njaay jal Jóob. Osan nanu ko defa yéeme te doy waar. Ab doom lees ko def de. Ñoom kay lépp lu nu njort ni tubaab bee ko moom mbaa pouvoir gee ko moom, duñu ko bàyyi ginnaaw. Yëgle kaay gi ne ma yenn raison yi de ay édifice public la gaay yi di saccagé ka yàqatee ëpp law. Kër autorité yi nag doon seen cible. Woy fipp yu ndaw yi daal di ko singili kër gënu gis njort ni autorité yee ko moom, bokk ci pouvoir gi, ñu fas yéene koo yàqatee ka taal. Am na lycée bu nekk ca Bignona des ko taal. Yëgle kaay gi ne ma am na ko faatu ca Ziguinchor, am ku faatu ca Cap Skirring. Source a yëgle kaay ni ma armée génn nañu rek ngir jàppale yenn boutique yi, yenn Auchan yi ak assurer sécurité bi. Yor yor yëgle kaay ni ma xeex bi de bu doon ni match de football la, wéy fipp yi amal nañu seen 90 minutes ba jàll ci prolongation. Le Soleil yëgle kaay ni ma ginnaaw verdict procès bu Ousmane Sonko Adji Sarr gile day réew mi yëngu na jàmbaa jonge. Gone yi nee ñu dunu baax. Ay waay, 13 nit daal di faatu ci 2 fan dong kese. Sénégal la ngay daanu. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma Dakar toujours sous tension ginnaaw daan yi nu daan meerub ci Ziguinchor bi di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef li lee. Xale yi nee ñu dunu baax. Démb ci àjjuma bi yëgle kaay gi ni ma affrontement yi dafa gën a yokk laa wax ci gox-goxaan yu bari ca Ndakaaru Njaay jal Jóob. Gone yi day yokk cere dolli ñeex ñaali bañ naagu mat sëkk lan woote ci mbedd Ndakaaru Njaay jal Jóob yi. Li ci gën a doy waar nag mooy bandi yeeg wéyu si saay saay si wéy ñaaw teef yi nga xamante ni ñu ngi ci biir xeex bi di profité di def naka sudul noonu. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma ginnaaw condamnation Ousmane Sonko bi la ñaareelu jouru violence bi démb la woon, metti woon na lool ba tar. Kër autorité yi yëgle kaay gi nekku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, Antoine Diome ca Touba dañu koo taal, attaqué nañu ko. Coow li kay law na ba ca CEDEAO. Yëgle kaay gi ni ma Union africaine, ONU, France, ñoom ñëpp a ngay woote jàmm ak salaam ci réew mi. Ma xam ka yëkkati ay kàddoom wax ci li nga xam ni moo di teewaayu militaire yi ci moom. Ma xam ka day nee force militaire yi day ñi ngi ci positionné wu pour le moment, waaye amul benn liggéey boo xamante ni dafa gum nañ ko, dafa gunu benn maintien de l'ordre. Libération yëgle kaay ni ma ak li ma la mën a xamal daal moo di bilan baa ngay gën di yokk, di wéy di jàkk di jëf fa fi. Démb ci àjjuma bi gone yi yokk nañu pétrole ak essence ci taal bi ñu taanoon alxames. Libération yi wax da ne lu mu gàtt gàtt juróom ñaari nit faatu nañu démb diggante Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Ziguinchor ba Cap Skirring. Bien public yi nag li gone yi yàq kenn xamul nu mu toll. Revue de presse yi suuro ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar fuur foor tàng jër. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir yëkkati ay kàddoom wax àddu ci mbir mi le ni nanu dakkal manifestation yi ca Touba. Cheikh Maay moom ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo di pouvoir beek opposition bi di xalifa Medina Baye. Yëgle kaay gi ne la mu leen xamal, ay waay bàyyi leen deretu ndaw yi ngeen di tuur. Ba jàngu bi itam yëgle kaay gi ne ñaan nañu jàmm ci réew mi ndax nee ñu ci la lépp xaaj. L'Observateur yëgle kaay ni ma li ñu jàpp ci ay ndaw de bari na lool, 200 ndaw, te kat seeni at mi ngi toll ci 16 at jàpp 25. L'Obs feeñal wax ni ay voleur, ay sàcc, waaw, ak ay agresseur a ngi ci coow li de. Moom kay kenn mën ta xàmmee sax ñuy gàmmoog ñuy ras dem, ñépp ni sumbax ci coow li. Lii raam ci ñag bi la jëm moo ndax dina fa fekkum ñag lii de wóoratul. 2 fan dong képp rek dong mbooloo mu takku daa di faatu ci réew mi. Juróom-ñeent bakken faatu woon nanu, ñeent faatuwaat. Sunu ndaw yi jot a dem ci réew mi ci coow li lee. Yëgle kaay gi ne ku ni bariwul mbaadu dara xamoo li la war. Aliou Tine ne ngir ñu sauver réew mi, askanu sunu gaal gi ne njiitum réew mi génn wax de. Lii dem ba ñi nga xamante ne sax ñoo di waa communauté internationale bi jommi, waa CEDEAO, France, Union africaine, ñëpp a waaru, ONU, ndax violence bu metti bu doy waar bi am ci sunu réew mi. Observateur ñëw di leeral ana lan moo waral sabab armée bi wàcc ci terrain bi. Vox Populi yëgle kaay ne ma Idrissa Seck ngay ñaan njekk njiitum réew mi, président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Mbir mi kay ngi bëgg a yéeme te doy waar. Am na benn jeune boo xamante ne daa faat ab nawleem ni ki démb ca manifestation yi. Mbir mi mi ngi xew ca usine benn tali ci ngoon gi. Ñoom ñaar nag li nu jotee moo di dañ doon xëccoob saa bu nekkoon ci benn boutique bu nu daaj. Yëgle kaay gi ne ci jàppal ak bàyyil gi rek ci la kenn ki daal di dóor dóor wu doy waar, ka ca des mu ni xanting faatu ni metti na te doy waar. Am na benn waay boo xamante ni Bassirou Faye li wuyoo, am na 32 ans, moom de des koo faat ni ki démb ci manifestation yi. Yi ñu sonnoon loon ba ñu yóbbu leen ca urgence ca Ziguinchor, am na kenn ku faatu ca ñoom itam. Yor yor yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de régime Macky Sall bi daa mel ni dégguñu way fippu yi, waaye Pastef itam nee ñu dañuy gën a yokk accélérer la cadence, yokk cere dolli ñeex, du ñu bàyyi résistance bi. Lii quotidien yëgle kaay jox kàddu gi Doudou Ka, moom yëkkati ne kàddu de nee le respect de l'ordre public ak li nga xamante ni moo di justice kenn du ko négocier. Te xoolal ma kii di Abdou Karim Fofana, moom li mu wax nee na la situation est stable ëpp law te nit ñaa ngi faatu. Évidence yëgle kaay ne ma nit ñaa ngi faatu kay wedd ba mu set la def Abdou Karim.
Fofana mile daani ma heure ak manifestation la ñu nemmeeku ci mboole seen réew mi askanu sunu gaal. Réew mi ke stable, le Sénégal sombre dans le chaos. On ndax sañ ñoo wax tuuti ci wéq jiital gi sunu gaynde yi, Lions yi, fa seene laaleeg Bénin ak Brésil. Yëgle kaay gi ni ma Kouyaté indiwaat nañ ko, Iso indiwaat nañ ko ak Diallo, waaye ki nga xamante ni moo di Edouard Mendy des ko zappé. Est-ce que bii mooy ñaari yoon ñuy def ab regroupement te woowunu ki nga xamante ni moo di Edouard Mendy? Stade yëgle kaay ko xamle. Edouard Mendy ak Bamba yépp out. Iso, Diallo ak Kouyaté ñoom dikkaat nañu. Attaque bu saf sàpp la Aliou Cissé fa seene teg: Iliman Ndiaye, Sadio, Ismaïla Sarr, Iso ak Habib Diallo. Ñu jàll ba tey ci manifestation yi, wax ci sunu làmb. Yëgle kaay gi ni ma manifestation yi de bawul kenn, dakkal na mboole seen combat yi nga xamante ni moom la ñu jëloon naran koo def niki week-end gi. Waaye ndax xam nga roi des arènes kooko Muudu xarañ looluy wuyoo, moom day des koo attaqué. Ama Baldé nag gën naa dëgëral position. Loo ci am ba des daal doy na waa. Jàmm daal lañu soxla tey ak ëllëg, saa su nekk moom lañu soxla. Tey itam na ngeen xam ne jàmm moom fu mu yenduwul du fa fanaan. Di laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi salaamaaleykum ami internet Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jox leen itam seen wàcc waay, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Ba tey ci réewum askanu sunu gaal, coow li di wéy di jàmbaa jonge, li nga xamante ni moom moo di xale yi di wéy di wàcc ci li nga xamante ni moo di mbedd yi, mbokk yi, di jàmbaarloo ko ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi. Mbokk yi nag, ku ne xam na ni li waral jàmbaarloo gu ni mel du leen rek lu dul coow li nga xamante ni moo doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, te ci ginnaaw bi ñu daal di teg ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ay daan ci wàllum corruption de la jeunesse. Mbokk yi nag, loolu naqari bu baax a baax ñu baree bari ci réew mi askanu sunu gaal, rawatina ñenn ci ndaw ñi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko yëpp ànd maase booloo wàcc li nga xamante ni moo di mbedd mi di yëngoo ko yëngal. Mbokk yi, ci yëngu gekk yëngal gi ci li nga xamante ni moom la takk der yi joto teg loxo ci xale yi nga xamante ni ñooy wàcc ci mbedd yi di woy fipp yi, toll na ci 200 jeune rek yoo xamante ni interpellé nañ leen. Mbokk yi nag, bilan boobu bilan provisoire la boo xamante ni rek moom la ñu nemmeeku ci 1er juin bi daal, maanaam ci li nga xam ni moo di alxames bi. Mbokk yi nag, ci àjjuma geeg samedi gi xamagunu ñaata la ñu teg loxo, waaye daal ci alxames gi moom li leer ba leer leeral na ko muy 200 jeunes la ñu teg li nga xamante ni moom moo di loxo. Mu nekk nag loo xamante ni lu metti lool la réew mi nga xamante ni moo di réew mi askanu sunu gaal. Ñenn ci ñi nga xamante ni xëy na saa sunu àddoo ñu dégg leen, waaye itam réew mi di leen bàyyi xel, bokk na ci ki nga xamante ni moo di Adja Diallo di mannequin. Moom ci jëmi boppam nee na bi mu jamono ji nga xam ni mi ngi jël rek li nga xam ni moo di ab téléphone am di seetaan ba gis li nga xam ni moo di vidéo yi, manifestation yi ak ci anam bi nga xamante ni noonu la amee, mu nekk lu ko metti lool ba mu rek mu daal di tuur li nga xamante ni moo di ay xéewal, maanaam di jooy jooy metti. Mbokk yi, ba tey ñu daal di dem seeti ki nga xamante ni moo di maître Ciré Clédor Ly. Moom ci jëmi boppam nag yëkkati na ay kàddu itam wax ci mbir mi. Moom mi nga xamante ni kenn la ci ñuy layal Ousmane Sonko, naqarlu na bu baax a baax mbir mi. Moom sax ma ngay fësal ak di xamle ni mbir mi daal ni mu demee jaarul benn yoon ci li nga xamante ni moo di ci yoon. Mbokk yi, ñu dem ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Coow la xawoon naa métti lool, xawoon na tar ca fa nga xamante ni moo di ca université Iba Der Thiam. Xale yi doon noon def rek li nga xamante ni moo di yëngu-yëngal. Ci ginnaaw bi nag, leader bii di woy ci turu Habib Niang woote na rek fa nga xamante ni moo di ca Sams Prestige am ndaje waxtaan ak taskatu xibaar yi. Moom nag li mu fësal xamle ko du leen rek lu dul réew mi ñaan ci jàmm, waaye itam xale yi daal di teg li nga xamante ni moom moo di arme yi, delluwaat ginnaaw, ñaan rek li nga xamante ni moom moo di calme ak dal daal, wane rek ni réew mi sunum réew la, bu nu ko taalee ñun lañu ko taalal, sunu bopp la nu koy def. Kon nag nanu ànd ci li nga xamante ni moo di jàmm ak tey bu baax a baax ak dal, waaye itam fësal dëggal tamit àndam ak ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi, président Macky Sall. Mbokk yi, ba tey ci xibaar yi nga xamante ni moo rotandi ci digg bëccëg gi, bokk na ca ki nga xam ne moo di Juan Branco. Moom nag di avocat français pour Ousmane Sonko. Moom itam daal dina yëkkati ay kaddu jagleel ko ñenn ci ay taskatu xibaar, maanaam fësal rek ni ki nga xam ne moom moo di commissaire bi di woy ci turu Ibrahima Diop, directeur de la sécurité publique, ak ki nga xam ne moo di commissaire central bi di woy ci turu Cheikh Dramé. Mu fësal waaye itam xamle moom mi nga xamante ne moo di Juan Branco, ñu gën koo xam ci ni nu koy woowe fii ci réew mi askanu sunu gaal. Mbokk yi, ba tey rek ci leneen loo xamante ni gaa ñu waxaat nañ ko, wax rek ni moom ci jëmi boppam dafa génn li nga xamante ni moom moo di àdduna, di commandant bi di commandant brigade bu fa nga xamante ni moom moo di ca Diamniadio, ci manifestation yi nga xamante ni moom moo am ca Diamniadio. Moom itam
Yëglekaay bi di Leeral mi ngi fësal ak di xamle ni mi ngi ak li nga xamante ni moom moo di ak bakkanam ba néega ni dara rek daal di ko dal, faatuwul daal. Kon daal ci gàttal mi ngi noonu, mu nekk mbir moo xamante ni tamit léegoo léeg gars yi dañuy jekki-jekki rek dégg mbir rek daal di ko wax te duñu xam sax naka la demee. Donc mu nekk ci mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Ba tey nag mbokk yi, way fupp yaa ngi wéy di rek def li nga xamante ni moom moo di fippu ak a wax ci biir réew ak ci biti réew sax. Am na ci yenn dëkk yoo xamante ni ña fa nekk nekk ay Sénégalais foofee ànd ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Génn nañu ñoom itam naqarlu bu baax a baax lu ni mel. Ginnaaw waa ONU, gis ngeen ni yëg ngeen ni ñoom itam génn nañu, waaye itam waa France itam wax nañu. Mbokk yi, kon nag ñu bare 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 rek ñu ngi àddu di wax, ba ci waa CEDEAO ñoom ñëpp wax nañ. Donc kon mbir mi daal nekk na mbir moo xamante ni fi mu toll nii tombe ëpp na loxo réew mu askanu sunu gaal. Mbokk yi nag, Leeral ba tey di xam le rek ni bilan bi nga xamante ni moom moo di faatu yi yokku na. Mu nekk mbir mu doy waar, ëpp fuuf li nga xamante ni moom moo faatu woon ni ki li nga xamante ni moo di événement yi fi amoon 2021. Fi mu toll ni 15 nit la Leeral fësal xam le ni ñoom ñoo faatu ci li nga xam ni moom moo di manifestation yi. Mu nekk nag lu mett lool, lu doy waar, dëkk bi yépp di ko naqarlu. Mu nekk loo xamante ni réew mu askanu sunu gaal fi mu toll ni tembe sëngéem nañu, jaaxle nañu. Mbokk yi, waa Sunugal 24 xamle nañ ñu indil ñu ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany. Moom itam ci xibaar yi ñu jotandi ci digg bëccëg gi, moom Bougane Gueye Dany itam yëkkati na ay kàddoom wax ci mbir mi. Moom nag li mu fësal xam ne ko moo di na combat bi wëy. Moom nag daa gën a ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di wëy fipp yi ni nañu wëy, nañu gën di xeex ba keroog ki nga xamante ne moo di njiitum réew mi, président Macky Sall, daal di reculer, deltu ginnaaw rek. Moom mooy li nga xamante ne moom mooy yitteem, moom njiital Gëm Sa Bopp li di Bougane Gueye Dany, ndax kat gis na ni jamono ji mu yëgee nii rek 14 nit ñàkk nañ seen bakkan, waaye itam lu tolloo ko lu ëpp 400 milliards ñàkk nañ ko ci réew mi askanu sunu gaal gi ci 5 fan yoo xamante ni activité économique amul. Moom Bougane Gueye Dany nag nee na loolu noonu am rek du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi. Moom mooy li nga xamante ni moom mooy l'unique responsable, lépp moom la. Ba pare nag gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ñi ni continuer leen rek ñu nekk ci li nga xamante ni moom moo di xeex bi ba keroog njiitum réew mi, président Macky Sall, di deltu ginnaaw rek. Waaye itam mu nekk mbir moo xamante ni moo ñeel soxol képp koo xamante ni rek yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko. Fi ñu toll nii tembe, lépp li nga xamante ni moom la ñuy dox ak di ko wax du leen lu dul njiitum réew mi, président Macky Sall, démissionné mooy li nga xam ne moo di seen yitte. Aminata Touré moom li mu fësal xamle ko moo di enquête de la CPI rek la soxla ci li nga xamante ni moo di ñi faatu ci manifestation yi. Mbokk yi nag, ñu wax rek ci li nga xamante ni nag moom moo di wàllum njàng ak njàngale ca UGB di Ndar. Waaw, Saint-Louis, ñoom nag ajani nan li nga xamante ni moom moo di seenum njàng ak njàngale ba jëmmi jamono rek, ndax li nga xamante ni moom moo di li xew ci réew ma askanu sunu gaal gi lee. Waaye kenn umpalewul ni itam ni fa nga xamante ni moo di ci université Cheikh Anta Diop itam metti na lool. Xale yi yàqate nan bu baax a baax a baax la nga xamante ni moo di université ba, way fipp yi jaxase nañ ko bu baax a baax. Waaye itam ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi tamit taxawoon nañu temm rek ci dakkal li nga xamante ne moom moo di yàq googu gone yi di yàq. Waaye daal mbir ma mujj na tar lool, metti, tàng lool ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy manifesté wu ak takk der yi. Mbokk yi nag, waa Sunugal 24 rek ba tey xamle ni waaye itam fësal ni nervi yi nga xamante ne ñoom ñooy tiire ci population askanu sunu gaal wi nekk na ay image yoo xamante ni wu jaaxal la askanu sunu gaal, waaye itam lu leen metti la bu baax a baax a baax a baax. Mu nekkati nag mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la, mbir mu doy waar la vraiment. Kon nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo mën a àddu rek nañu jóg àddu ci mbir mi, wax ci li nga xamante ne moom moo xew ci réew mu askanu sunu gaal gi le, ndax li nga xamante ni moom moo xew metti na lool, jéggi na dayo itam. Mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom mooy li leen indiloon di xibaar yi nga xamante ni moom la ñu jot a taataan. Mbokk yi nag, ñuy ñaanaat encore une fois jàmm ak salaam ci réewum askanu sunu gaal, ndax ni mu leen koy waxee, jàmm ci la lépp xaj. Te kat Olof Njaay nee na fu mu yenduwul du fa fanaan. Kon yàlla na fi yendu fanaan fi sax fi dàkk. Ñi nga xamante ni tamit ñoo war a àddu, nanu àddu, nanu àddu wax. Bu ko defee rek jàmm daal di dellusi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Gone yi ba nége ni ña ngay wéy di amal li nga xamante ni moom moo di li ñuy def, waaye ku ne xam na ni itam ñu ngi dajji léegoo leeg ay place ñoo xamante ni xëy na seen yoon nekku ci, maanaam koo xamante ni dafa góorgóorlu ba ubbi ab place am, di ci góorgóorlu di jaay, am place ba di ci suturlu également, nga ñëw jël sur place ba dajji. Loolu dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Nit ki nag mën ngaa manifester wu te doo dajji wala ngay ubbi place bu jàmbur. Kon nag mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Waaye ñoom gone yi daal dañoo ciblé lépp loo xamante ni rek tubaab yee ko moom, lu ci mel ni ay Auchan, ay station yeeg yu ni mel. Kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje également bu suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine Baye Serigne Saliou, Thiès Info. Jërë ngeen jëf.